Yéen ci xibaar yu gàtt yi. Cheikh Tidiane, d'abord ñu wax ci njuuj njaaj bi ñu gis ci wàllum données budgétaires yi, kopparum réew mi. Cour des comptes daal di dëggal li premier ministre Ousmane Sonko waxoon na.
Rapport bi nga xamee ni génne na ko, ñoom waa Cour des comptes, ci mbirum dette bi, nee nañu ëpp na lool li nga xamee ni moom moo nekk ci chiffre yu gouvernement bi. Loolu bokk ci ponk yoo xam ne bokk na ci rapport bi. Njiitu réew mi nag moom réagir na, président Bassirou Diomaye Faye, ni foofu ñu jël ay mesures conservatoires correctives, maanaam ay mesures yu gën a gaaw ngir rek surpasser mbir moomu lee. Mbir mi nag jur na ay conséquences yu ci mel ni chute eurobond yu Sénégal ci marché, suñu sukkandikoo agence bu Bloomberg. Ba léegi ci xibaar ci wàllub yoon ak Farba Ngom, moom tey war nañu ko déglu parquet financier fële ca division des investigations criminelles, mook Tahirou Sarr mi nga xam ne ni ñoom la ñuy tudd ci coowalu blanchiment d'argent bu toll ci 125 milliards francs CFA. Mbirum Momar Mané tamit, nekk jëkkër ci waykat bi di Daba Sey, moom tamit war nañ ko àtte tey jii, ndaxte dafa génne woon armam ci àpp benn mariage boo xamee ni jabar ji dafa doon amal prestation. Ñu koy toppee entre autres li ñuy détention illégale, maanaam port d'arme amul woon autorisation bi. Ci wàllu tàggat yaram, Dieynaba, ak blessure ñaari internationaux sénégalais yi, Elimane démb ci genou bi la gaañu. Tey dinañu xool blessure bi fan la koy yóbbu, maanaam durée d'indisponibilité. Nicolas Jackson moom fii ba mois d'avril dafa indisponible, forfait directement ci jongante yi Sénégal di am ci weeru mars bi.
Dinañ ko yaatal bu 8 heures jotee. Jóge ci xibaaru kon Sénégal, dem ci xibaaru bitim réew. Pafara, ay waxtaan la ñuy jéem a amal foofee ca RDC. Ñi ŋànk wàllum diine bi la ñu daal di woo foofee ca Ngoma.
Noonu la demee ci jamono ji nga xam ne nag ñoom ñu ngi fii nag di gaawal bu baax a baax. Ñoom M23 di wëyal ay nitu diine la ñuy jël. Ñoom daal jamono ji ñi nga xam ne ñu ngi doog a jeex jàmm foofu ca dëkk ba, dajanoo sax président bi Félix Tshisekedi ak opposant bi di Martin Fayulu. Waaye bi lay yoon nag ñoom ñi dem nañu ba foofu ca Goma ngir daje njiitu M23 yi di Alliance Fleuve Congo, daal di tàmbali boobu la waxtaan. Waaye loolu nag ñëpp ci Kinshasa bëgguñu ko. Kii ñii nag moom ñi nga xam ne ñooy sàkku gone yi nga xam ne nag ay mineur lañu foofu ca Madagascar, danoo légaliser lii nga xam ne moo nekk daal leen di tàpp, maanaam castration chirurgicale, ndax lu tolloog 673 cas ci ñi nga xam ne ay gone sàkku nañu atum 2023. Waaye 2024 bi rek, ci weer bu ne rek dina am ñeenti xale yu ndaw yoo xam ne sàkku nañ ko. Moo tax daal ñoom ñu ñaan taxaw ci loolu. Ab grenade la ñu jël tëmbal ko fa la nga xam ne moo nekk ci ab bar associatif ca Grenoble, foofu ca village olympique bi la. Waaye nag lañ fa amal moom moo nekk ay gaañu gaañu yu bari, 12 am ci gaañu gaañ, ñaar ñoom ñu nga foofu ca urgence. Vladimir Poutine ak Donald Trump waxtaan nañ. La ñu bëgg moo nekk ñu dakkale gum waa bàyyi sox ya ca diggante Ukraine ak Russie. Loolu nag ni mu gën a gaawee gannaaw waxtaan bu xam ne seen diggante, te ki nga xam ne moo nekk Vladimir Poutine nangu na ko. Jeexalee ko Syrie, foofu nag gouvernement boo xam ne ñëpp dañ ci bokk, 1er mars lañ koy def ndaal ñuy ëpp ci askan wi. Ministre affaires étrangères Assad El Sabayni moom moo ko xamle ne nag li nu mel dina tax nag ñëpp mun a ànd ñu daal def ñu remplacer gouvernement intérimaire bi fi nekk. Jey na ba mun nañu jàpp ne tey looloo gënoon fës ci xibaaru biti réew yi.
Di la jaajëfal bu baax a baax. Léegi léegi météo balaa ñuy dem ca RFM 94.